Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amati mbégte ak kontaan te jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, tey ñu dellusiwaat ak koo xam ne suñu nit la, suñu waay la, muy Mbaye Sy Ndiaye bu Raam Daan. Mbokk yi, mu am bisu mbégte ak bisu bànneex. Yéen a ngi koy gis ci image yi ci suba ba léegi, ñu ngi ak moom, ñu koy ndokkaliwaat, di ko félicité, di ñaanal doom ji Yàlla na gudd ba koy yóbbu mag. Mbaye, ñi ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo internet yi lay seetaan.
Sama tooma, sama xarit, maa ngi lay ziar, di ziar internet yi fi nekk ñëpp, sama gars yi, parce que ku ne xam na sama digganteeg ñoom ci seen sincère, seen ngor, seen liggéey, macha Allah. Seen réew mi mënut a dem saa yéen. Fii lu fi baax rek yéen a ko baaxal. Des fois nag liggéey bi mënut a ñàkk des hauts et des bas. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla, àdduna sëpp a ngi kontaan ci yéen, parce que li nit ñi mënta dem di teewal seen bopp, yéen a koy fësal ba nit ñi mën a xam la fa xew ak na mu neexee wala maanaam yëf yi, parce que affaire bi léegi dañ koo départagé. Man dama naan yéen a yore télé yi sax nag, mais xañ na am na ñeneen ñoo xamante ni tey mën nañ ni ay chroniqueur lañ. Ñooñu nag ak yéen tey jotewu leen dara, mais daal yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib ci Sénégal fii, àdduna ak li ko wër. Bu waa Amérique ak waa Asie, waa Canada, waa Paris di xam li xew ci réew mi fii, yéen a ko waral. Donc mention spéciale, gis naa seen i ndawtal, kontaan naa, parce que le fait que ngeen indi seen i télé rek doy na sëkk ci ndawtal. Waaye nag mention spéciale, loolu sax dama koy denc parce que bëgguma lim ci yéen. Mais daal yéen ñëpp daal. Waaw.
Ni ma ko waxee tey, yan kàddu yu njëkk ngay yëkkati ci bisu mbégte bi nga xam ne ak bànneex la suñu borom jagleel la ko?
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu wér, parce que li xew cadeau bu jugee ci Yàlla suñu borom, bu la ko Yàlla suñu borom jagleelee, rawatina mu defe ko ni mu ko defee. Ndax nag damay sant Yàlla bu wér, parce que nit wax dëgg Yàlla toog na di ñaan te Yàlla suñu borom mayu ko xaj na njaboot. Kon bu du Yàlla suñu borom mayee, dañuy sant bu wér, di julli ci Seydina Mohamed sangu-sangu yi. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte ak bànneex, di sant sama waa famille bu baax, di gërëm sama ay wayjur, di ci njëkkee sama papa Maas Ndiaye mi nga xamante ni tey jii moo tax ma doon li ma doon tey, moo tax ma sant Ndiaye. Moom mu wutal yaay ju baax ju ñuy wax Xadi Njin Sekk, mu bokk ak Coon Sekk ndey ak baay, ba tax tey jii tey may yëkkati doom di ko tudde. Kon loolu sant Yàlla ak mbégte bànneex boo xamante ni foo ko natt rek dépassé na ko. Ku ma dégg sax ni may waxee nga xam ne ci émotion lay waxee, mbégte lay waxee. Donc daal wax dëgg Yàlla, sant naa Yàlla sunu borom, am naa mbégte, di ñaan li mu moo may Yàlla na ko téyel boppam, te Yàlla nañu Yàlla sunu borom may gudd fan ak wér, fekkee tal.
Bu nit ñi laajte Mbaye Sy digganteem ak yaayam, ndax yàggul dara ñëw nañ fi, macha Allah, lu mel nii moo fi indi woon nga tudde sa yaay doom ji. Ñu dellusiwaat tey ci sa ñaareel muy sa taxaw, nga tuddewaat ko doom ji.
Waa tudde yooyu, man tey bu ñu ma nee tudd sama yaay tax ñu di ma tudd, parce que bu du woon ak moom man du ma sax, est-ce que dinaa exister? Te li may wax rek, parce que tey jàpp naa ni maa ngi naan sagal jabar, sagal doom, waaye tey ki la indi ci àdduna ba ngay mën di sagale kooku moom, kooku lu mu doon moo tax du ma ko yomalee dara ci àdduna. Parce que tey dama naan sama soxna yi damay nekkandoog ñoom ci période bi ñuy nekk jigéen wéru, di xam li ñuy daj, di gis ñuy onku, di gis Ñuy fanaanoo ay mitit di gis nit ñi di nelaw, duñu nelaw. Des fois ma jóge soirée ñëw fekk la ñuy xool, dinaa nelaw ñoom te ñoom duñu nelaw, te bu ma yeewaatee ñu bëgg a jug pour di ma toppatoo. Kon ëmb 9 weer, metti gi mu mitti, wax dëgg Yàlla, jigéen bu la ëmbalee doom ci nga am ko. Waxuma nag ko amul, parce que gars yi dañuy jaawale. Diw mi ngi def lii rek, xaaral man tamit, wala nga gis jigéen bu ni lu tax kii ngi defal lii teew defaloo ma. Kii ko amul mënu la ko jox, mais ki nga xamante ni Yàlla sunu borom sédd na ko, nag ko terale jabaram, parce que ëmb dafa métti. 9 mois benn bis ñëw xaw laa rey. Kooku balaa meritam di kii, yow yaa ko war a wàcce ci bu gaaw, mooy xool li mu bëgg nga teral ko, bégal ko, sagal ko ba àdduna sépp gis ko. Parce que tey nit ñaa ngi fi nekk di toroxal ay jigéen. Nit ñaa ngi fi ne, parce que des fois nga gis nit ku dem internet ñu ni violence faite aux femmes. Te des fois ngay ñëw di teral sa jabar, ñu naan pourquoi mu koy def, wala lu tax maanaam mu koy fësal. Dañuy fësal suñu diggante suñu jabar, lu leen di defal, parce que ñoom dañoo bëgg te nëbbuñu ko. Jël ay engagement fësal ko, ñi ñun la ñu bëgg. Te nag ànd ak artiste yombul, parce que déjà boo bëggee artiste rek danaa la ñuy bëgguñu kenn. Te pourtant ako ñuy bëgg, ako ñuy sincère, ako ñuy xam lu baax ñu di ko def, ako ñoo réglé toog ci suñu kër. Man amul jigéen bu la mën a wax ci àdduna ni la Mbaye Sy Ndiaye sama kër gii mës na fee toog fii, invité naa ko fi mu toog naan café, wala toog na fi naan caakiri, wala toog na fi lekk akara, mbaa mu lekk fi ceebu jën. Amul, parce que xaw ma loolu. Samay ñaari jabar, ku ci nekk ci ñoom bi ma la xamee, xam ni kii kat wax dëgg Yàlla du ma fi nekk di jéem a jubale dara, damay daganal sama diggante ak ñoom. Donc loolu ki la bëgg nag, te ñoom ñëpp ku leen xool xam ni nii, mais sawaay, mais jigéen fu mu ne ay nit bëgg ko. Kon bu defee suwaam ci yow, yow tamit war ngaa def suwaam ci moom. Waaye nag sama nijaay Secka danaan jëkkër day sagal jabar, waaye jabar it day sagal jëkkër.
Macha Allah.
Man li ma xam mooy sagal jigéen. Parce que Maas Ndiaye ma jur, ma fekk mu yor ay jabaram di leen sagal, yore njabootam di leen sagal. Kon lépp lu ma def ci sama njaboot rek, xoolal li guddi fan ak wér laay ñaan, parce que li sama yéene ci ñoom non commencé gu ma ko. Waaw Mbay.
Aja ci loolu, bala may jox Abou Saliou, Mbaye Sy ak diggante moom ak ñaari jabaram. Ñëw nañ bërki démb sa kër, gis nañ la fa am. Sa aaw sax moo doon joxe xaalis bi. Ñu bari di commenter secret Mbaye Sy lan la ba ñaari jabaram ni ñu juboowee, amul kujje ci seen diggante.
Yàlla sunu borom, parce que Yàlla ci dogalam bi, parce que wax dëgg Yàlla, waxuma la man ma tooñ tuuti gars yi. Di nga gis sax koo xamante ni day nekk kilifa ci réew mi, mën na nekk bureaucrate, mën na nekk juge, mën na nekk ministre, mën na nekk président, mën na nekk sax avocat, te du mën a am ñaari jabar ñu nekk bennandoo di xàccandoo ak a dóorandoo. Des fois nga gis koo xamante ni tey bu duggee ñëpp toojal ko, waaye bu demee këram muus lay doon, wala bu demee këram du mën a nelaw, parce que lan, ñaari jabaram may ñu ko jàmm. Kon man damay sant Yàlla sunu borom bi nga xamante ni tey jagleel na ma loolu. Waaye tamit gis nga ñaari jabar boo leen bëggee yor, yow mi nga xamante ni yaa ñëw yor sa aawo, aawo dañ koy fonk, parce que aawo yaay, aawo dañ koy respecté, aawo des koy sagal, aawo dañ koy yëkkati, aawo dañuy wane ni avant tout moom la. Leneen nag li ngay indi buy dee dikk na xam ni kër gi manqué wul woon jabar, jabarañ fi woon du mat jabar di def li mu war a def. Moom nag Yàlla sunu borom mooy tudd sëy mu ñëw bokk. Waaye nag moom it bu bëggee toog dafay daal di xool li kër gi di doxee, mu mën a adapté ci loolu. Bañ a xool lu ñaaw, bañ a déglu wala muy jéem a def benn kalan ñëw rek daal di maanaam suude wu ci biir affaire bi. Bu ko defee coow du jib. Man de damay sant Yàlla bu wér ci samay ñaari soxna, ci ni ñu mel ci
Gis naa benn commentaire bu bind. Kon Mbaye Sy dafa juboo ak Waly. Bi ñu duggee, bi ñu dugalee appel bi la Waly woo. Parce que gis nañ première ngénte la ñëwul, wootewul. Bii nekku fi, mi ngi France, mais woote na.
Waaw, finalement ñoom sax dañuy bëgg sax perturber Wally, wala ñuy perturber ñeneen ñoo xamante ni seen yoon nekku ci. Wally sekku ñu mën ak moom ànd ak bàyyante. Dafa am ñoo xamante ni yaa leen di fekk fa ñu ne nga jëli leen ci sa moyen bopp, ñi leen kaay leen di ma jouer. Wally Du musique patron ak kii moo ñu boole. Yàlla sunu borom la soob ca aras mu def Thione Seck jur ko. Thione Seck ak Khady Seck bokk ndey ak baay. Thione Seck nàmp jox Khady Seck mu nàmp. Ñu bokk lu ñu bokk. Wally même bu ñu liggéeyul woon dañuy ànd. Wally bi may ngénte sama doom, sama taaw maas, sama kër booba temps lay fanaan subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Ñu am complicité. Complicité boobu mooy woy tey jii tey ba ci kaw chaîne bi. Complicité boobu mooy am. Ànde wuñu lu tax ñëwul ci ngénte leeg nangam ak i sàngam, parce que tey mais xanaa moom rek ngeen di seetlu ñaata nit ñoo ñëw wala ñaata nit ñoo du ñëw. Mais nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu. Àdduna nit ñi war nañoo gis dara sax muy taas sax ñu rafetal ko, mais dañu ñëw fekk fu dara newul, ñëw bëgg fa wax leneen ak leneen ak leneen. Xam naa ni moom sax ci pression yooyu tax na mu woote pour sax nit ñi xam ni ma nga Paris, te man xam naa ni ma nga Paris parce que réeroo wuñu man ak moom. Xam nga nit ki li ngeen di bokk muy deret moo ëpp doole fuuf leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Te moom sama rakk la, sama xarit la. Wally sama rakk la, sama xarit la. Tey bu ma ko tooñoon tey jii tey ba police ñëw, dañuy ànd. Suba bu ma tooñoon suba ba àdduna sépp yëg ko, dañuy ànd, parce que ñun ànd rek, ànd rek moom la ñu war a sekk. Ànd ñu war ñu sekk leneen lu ñu ànd, parce que Yàlla moo ñu boole. Du dañoo dem ci pa taxore baaba pour mu boole ñu. Du damaa non, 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 parce que Sénégal léegi maanaam kenn mënu su fee sax wax, kenn mënu su fee wax. Mais nag ci biir liggéey bi ma respecté ko ci, mu respecté ma. Waaye comme la ma leen waxoon rek ci ngénte bi, solo lu ma ko ci dara. Ànduma ak moom it àndu intérêt. Tey bari na tey Wally Seck ñoo xamante ni ci réew mi tey bu xëyoon téye poosam. Barke Serigne Touba Mbacke, bu boobaa dana xam ñi ko bëgg, ñi ko bañ. Waaw, mais bien sûr nit ñi dañoo bëgg njariñ te moom am na njariñ. Mais man àndewuma ak moom loolu, àndewuma ak moom ci loolu. Te terewul ñi ngi ànd.
Souvent li tax nit ñi wax loolu, ni nga ko lime, ngeen bokk lépp, te léeg-léeg am ñeneen ñu xewle te bokkut ak ñoom loolu, ñu ko fay gis te yow gisuñu ko ci sa xew. Looloo tax nit ñi laaj.
Waa, mais xaj na ñooñee bu Wally Seck demul ci seen xew, bàyyante mën naa am. Parce que xaj na ñoom amuñu leneen lu leen lii. Déggoo man la, Wally Seck bu ñu tojantoon ay bopp sax dañuy ànd man ak moom. Parce que ànd rek la ñu war a def. Sekkuñu leneen. Bu ma ko tooñee dañuy ànd, bu ma tooñee dañuy ànd. Kon kooku nekkul ni lii mooy tax ngeen di ànd wala lii moo leen di boole pour ngeen bañ a ànd, déedéet. À bon entendeur.
Abou Saliou.
Sali.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Ayca, doxalal.
Bismillah, sama bopp bi toju na.
Non, Abu, ñëw rek.
Sama bopp bi toju na.
Ah.
Sama bopp bi toju na.
Acca, ak kan ku bëgg a laaj?
Voilà, allez.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi. Mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.